رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi dellu siwaat di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wu sell wi nu nekk di shahru Ramadan. Di santaat Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala bu baax a baax bim nu mayaatee nu fekke ko. Daaw ci heure bi ñaanoon nañ ko ko mu may nu nu fekke ko ren. Alhamdulillah, may nanu ko ci mbaaxam. Noo ngi ñaanaat mu may nu nu fekke waat ko déwén. Diggante bi ñi fi faatu ñépp, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaare leen aljana, woyofal suuf ci seen kaw. Seen émission bii di Jataayu Ramadan delsiwaat nañ, fa séene ko dooraat ànd koog yéen nañ ko baaxoo doon àndeek yéen, di ko amal altine ju nekk, talaata, àllarba, alxames ba aljuma incha Allah. Ñu noppalu samedi ak dimanche, delsiwaat ak yéen ca altine ja, wéyalaat ko ba aljuma ja incha Allah. Ren nag dañuy wéyal sunu temu daaw. Daaw ñu ngi doon waxtaanee saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi, ba jotoon nañu waxtaanee leen nag ci dundu Seydina Abubakar Siddiq radiallahu taala anhu, ba lañ ca mënoon a jukki ñu jukki ko ca, donte des na lu baree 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 bari. Ba ñu dooroon dundu Seydina Umar ibnul Xataab, ci la sunu parti yi nu jagleloon waxtaan wi ci koor gi jeex, ñu jàppaloon ko idda ne bu nu fi Yàlla bàyyee ba déwén danañ ko wéyal incha Allahu taala. Noonu ñu leen ko waxee woon, noonu lañ ko fas yéene wéyalaatee ci dundu Seydina Umar ibnul Xataab incha Allahu taala. Lañ ca mën a jukki moom it, bu jeexee ñu jàll ci beneen saxaaba. Noonu lañ ko fas yéene toppee, ndax saxaabatul kiram, waa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu amul woon ñu mel ne moom, mission de dana yegg fa mu war a yegg, waaye mën naa yéex. Waaye nag bi ko Yàlla yónnee, lama daa Allahu daaina li taatihi bi akrami rusli kunna akramal umami, ni xeetam doone ngën ji xeet, ña nekk ca bopp xeet wa ñooy saxaabatul kiram. Yonent bi li muy doon doon jàmbaar, di ñayu xare, cëram yu rëy yu ko Yàlla ràng yépp, bu amul woon ku mel ni Seydina Abubakrin Siddiq, Seydina Umar ibn al-Xattaab, Seydina Uthman ibn Affan, Seydina Ali ibn Abi Talib ak yeneen saxaaba yi ci des ridwanullahi taala alayhim ajmain, mbir yi de dana yegg fa ko suñ Borom bëgg a yeggale, waaye nag mën naa yéex ngir mu yegg fa. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nekkee gaynde, ñoom ñooy gottu ba nga xam ne fa la gaynde di nekk, tabaarakallah.
Ba tax na ñooñu it di leen waxtaanee, di fàttaliku seen dund, lu am solo la ngir ñu roy ca, jëlee ca ay bind ci seen dund ngir yóbbaloo ko nu nit ci sunu dund. Waaye ci waxtaane leen, fàttaliku leen, ñaanal leen ngir Yàlla mu fayal nu leen yiw, yiw woowu ñu mën a taasu ca barke ba nu nit. Loolu bokk na ci li tax ñu jagleel leen waxtaan daaw ak ren, te incha allahu taala ba déwén bu ñu fi Yàlla bàyyee dana koy wéyal. Kon ren mbokk yi, thème bi loolu lay doonaat, mooy Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam yu tedd ya mu àndaloon, fañ ca yemoon daaw. Mën ngeen delluwaat ci épisode daaw yi, ngeen topp ko, déglu ko, muy jataayu Ramadan 2021 bi. Ñu ngi nekkoon ci dundu saxaaba yi, dalee ko ci Seydina Abubakrin Siddiq. Defe naa amoon nañ ci lu mu néew néew 18 waxtaan yoo xam ne loolu lañ ko jagleeloon. 18 waxtaan yoo xam ne loolu lañ ko jagleeloon, muy 10 partie, 18 parties yoo xam ne nii lépp mi ngi dellu ci dundu saxaaba yi, te la ca ëppoon ñu jagleeloon ko Seydina Abubakrin Siddiq, ba dooroon ci dundu Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu anhu. Yàlla dogal sunu fan yanu amoon ci koor gi jeex, ñu jàppaloon ko idda, tabaarakallah. Nañ ko daan defee na ni noonu lañ koy defee. Dinañ leen indil waxtaan wi, bu ñu noppee ñu indil leen xel-xelu, gannaaw bi ñu indil leen naafila. Waaye ren dana am lu ci dolleeku lu ñu tuddee suukaru koor, muy ay ñaan yoo xam ne dañu koy joxe waxtaan wi jeex, laataa ñuy joxe naafila yi, ngir mbokk yi man di ko yóbbaloo. Ndax ñaanit lu am solo la, mooy ngànnaayal jullit, moo xam luy musale la, luy aare la, luy sàmme la, luy far bàkkaar la, luy faj xaajo la, luy nàngam, luy nàngam, lépp rek incha allah dina dugg ci biir, ñu tuddee ko suukaru koor. Lépp ci biir jataayu Ramadan bi ngeen koy amee incha allah ak seen mbokk Makhtar Sarr. Su ko defee rek tey, ginnaaw bi ñu leen présenté li nga xam ne moom mooy sunu temu ren, lu ñuy ubbee rek mooy fàttali leen ne weer wu màgg wu tedd teru na, di weeru koor, di weer wi nga xam ni benn yoon ci at mi la Yàlla dogal mu nekk ci. Du ñaari yoon ci at mi, du ñetti yoon ci at mi, mais benn yoon la ci at mi, wenn weer la ci biir 12 weer yi. Di weer woo xam ne nii ngëneelam rëy na lool ci sunu borom subhaanahu wa taala, ndax weer wu Yàlla tànn wàccee ci waxam, weer wa du weer wu ndaw. Te ci weer wi la sunu borom wàccee waxam ju rëy, ju tedd, ju sell, ju màgg, muy alquraanul karim, nga xam ne waxu sunu borom a ci nekk. Alquraan, alquraanu kalaamullah, waxu Yàlla la. Sunu borom ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Yàlla ne ci weeru koor ci laa wàccee téere bu tedd bu màgg bi di alquraanul karim. Mbokk yi, weer wi rëy na, màgg na. Buur bu toll ne sunu borom war a wax ak i jaamam, tànn weer wàcce ca wax jooja, loolu rekk doy na ngir ñu xam ne weeru koor weer wu màgg la. Ñu war koo màggal ci def li nga xam ne nii moom la ci sunu borom subhaanahu wa taala bëgg. Fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Ku Yàlla wërsëgal nga fekke ko, te am na ñu bari ñu ko bëggoon a fekke te fekke wunu ko, waaye yow Yàlla wërsëgal la nga fekke ko, sunu borom nee na màggal ko, te màggal ko mooy nga woor ko. Fa man shahida minkum shahra fal yasumhu. Ku Yàlla dogal nga fekke weeru koor, sunu borom tabaaraka wa taala nee na woor ko, ndax am na ku ko bëggoon a fekke te fekkewu ko. Waaw, am na ku ko bëggoon a fekke te fekkewu ko. Yow bu la Yàlla wërsëgalee nga fekke ko, woor ko.
Am na ku ko fekke te wérul ngir woor ko. Am na ku ko fekkee waxtu wi may waxee nga toog di ma déglu wala nga tëdd di ma déglu. Am na ku nekk nit na yow. Am na ku nekk nit na yow. Waaw. Waaye ma nga tëdd ngir gu wéradi këram wala hôpital wala muy doxaale jàngoro joo xam ne tee na ko woor, yow nga fekke ko wér boole ci. Fekke nga weeru koor, wér nga boole ci, kon woor ko. Sunu borom ne ku ko fekkee wooral, ndax xamoo ndax danga ko fekke waatam déet, ndax am na ñu ko fekke woon daaw ñu bare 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 bare, waaye seen àpp jeex na, ñu wuy ji suñ borom. Ku sa àpp jeex nga wuy ji Yàlla. Walan yuaxir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirum bima taamaluun. Sunu borom nee na ku sa àpp jeex rek nga dem. Waaw, ku sa àpp jeex nga dem. Amul kenn ku may yokkal lenn lu ma soobul ci fanam. Lii laa wax ne ngay dund, loo bari bari pexe, la ma wax ne ngay dund rek ngay dund. Loo bari bari pexe, médecin aayewu ko, docteur aayewu ko, ñaankat ba aayewu ko, kenn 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 mënu la yokkal nit benn fan ci dundam. Yàlla dong dong ko man. Kon nag ñi dem Yàlla leen yóbbu, du seen bari pexe wala seen néewi pexe leen tax a dem, du seen càggantee tax nu dem, du seen ñàkk fagaru, ñàkk fàggu, ñàkk fajoo tax ñu dem, déedéet. Waaye Yàlla sunu borom tabaraka wa taala la soob mu yóbbu leen. Allahu akbar, mu yóbbu leen. Yow Yàlla bala fi te bawu la fi, dala fee baandi baandi. Aynama takunu yudrikukumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Fu waay nekk dee dina la fa fekk. Kon yéex dem, gaaw dem, ña dem kon dem nañu, yow mi fi des nga des fii, Yàlla wërsëgal la nga fekke koor, kon wooral. Su ko defee nag li war rek mooy bu ñu ne taafeer weer wi feeñ na, te alhamdulilah defe naa àdduna bépp léegi ñu ngi ci biir koor gi, amatul kenn ku naan suba la ñuy séenoog tey, waaye ñépp a ngi ci biir koor gi, donte umandoo amul, umandoo umandoo. Waaw, benn wala jenn jàngoro la joo xam ne nii neexagul a saafara, du yomba saafara. Jàngoro yi ñàkk umandoo du yomba saafara. Ba tax na li ci am solo at mu nekk ma wax ko, mooy ku ne rek na nga jëfe loo mën a lay ëllëg ci sa kanamu borom. Soo noppee nag nga téye sa làmmiñ, respectel keneen keneen moom it la mu jëf, gëm ni ëllëg du ñàkk dina ko mën a lay ci kanamu boromam. Waaw, su ko defee coow li bañ a bari, coow li bañ a bari. Waaye daal ala kulli xaalin góom la boo xam ne neexul a faj, rawatina sunu réew mii nu dëkkee di Sénégal. Góom la bu jafee faj. Ca jamonoy mag ñeenu jiitu woon ba tey góom baa ngi fi te wér. Mooy daal tëna jullit ñi woorandoo, woreendoo, tabaskeendoo, donte la ñuy am sax ca tabaski ci bennoo léeg-léeg mu jafe lool, ñu am ko ci koriteeg umandoo. Donte mi ngi wàññeeku ci at yu mujj yi, Yàlla na gën a wàññeeku suñu jëlee bakkanu bànneexu bakkan yi teg, jël parparloo teg, jël téere yi teg, jukki masala yi. Defe naa léegi tey ñuy woorandoo di woreendoo, Yàlla nañ dem ba yegg foofu. Ala kulli xaalin loolu mooy li nga xam ne ponk la. Boo demee ca Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, borom bidaaya mi ngi tàmbali ca buntu kooram ba di wane ne ponk la, ponk la ñu ne li ñuy tuddee zaman, jamono ji ngay woor, balaa nga woor ponk la, nga woor ci jamonoy koor, ponk la ci. Te mu ne jamonoy koor mooy weeru koor bu ñu ne taafeet weer wi feeñ na. Munoo woor weeru koor ne xaaral daal man léegi weeru koor weeru tabaski laa ko bëgg a def, Wala weeru tam xarit léegi man ci laa bëgg a di woor weeru koor. Déedéet, weeru koor mooy weeru koor, mënoo woor ci weneen weer weeru koor lu dul weeru koor. Ok, weeru koor ay weeru koor, mënoo woor ci weneen weer weeru koor lu dul weeru koor. Ci weeru koor daal nga mën a woor, ci weeru koor daal nga mën a woor koor weeru koor. Mënoo woor ci weneen weer weeru koor wu dul weeru koor. Mu ngoog. Su ko defee buñ ne weer wi feeñ na, weer wi ci at mi yépp menn weer la, te weer wi ñu nekk la. Weeru koor dafa am weeram, am weer woo xam ne weeru tabaski la. Mënoo tabaski ci weeru tamxarit, mënoo woor ci weeru tabaski, déedéet. Mënoo tabaski ci weeru koor, mënoo aj Màkka ci weeru gàmmu. Jaamu yi daf ci am jaamu yoo xam ne dafa am makaan, zaman, place bi ñuy jaamoo Yàlla dafay am. Lu mel ne ki Màkka, aj Màkka, mënoo ajee Màkka Sénégal wala nga ajee ko Gambie wala Guinée Bissau wala Conakry, déedéet. Mais yaa ngi mën a ajee ji Màkka fa Màkka, fa Màkka nga mën a ajee Màkka, mais mënoo ajee fudul Màkka. Loolu jaamu la goo xam ne dafa am zaman, am makaan, am na jamono juñ koy def, am na place buñ koy defee. Boo demoon ba Màkka tey ci jamono ji nga bëgg aj Màkka du sotti, te Màkka nga nekk kat. Waaw, boo demoon Màkka weeru koor bëgg a aj Màkka du sotti, ndax lan? Benn bi ñëw na muy zaman, muy makaan, place bi fa nga ne, mais zaman bee des, muy période, muy jamono ji, jamono jiñ ko war a def moo jotagul. Kon weeru koor dafa am zaman, amul nag makaan, amul place bi lañ mën a woore. Foo nekk mën nga fa woore, waaye nag dafa am jamono juñ mën a woor ak jamono juñu mënta woor. Waaw, dafa am jamono juñ mën a woor ak jamono junu mënta woor. Su ko defee kon bu ñu ne weer wi feeñ na, nga yéene gannaaw boo seenoo weer wi, seenu weer wi moom it ñëpp la war. Loolu xëy na détails yi wees na ci détails yu bare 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 bare. Gis nga ngir ni mu lëjee nii ci sunu jamono, ni mu lëjee nii nga xam ne woorandoo woreendoo amutoon. Loolu ca jamonoy saxaaba yi la tàmbalee woon, nga xam ne kon lu yàgg la. Du Sénégal rek am problème mu woorandoo woreendoo, mais àdduna bépp la, te lu yàgg la, du bërki démb wala 1900 nangam wala 1800 wala 700, déedéet. Ca jamonoy yonent bi saxaaba mi la wuute yi tàmbale woon. Abdullah Ibn Abbas ak Muawiya, xadisu Kurayb bu boobu, gis nga ñii woor, ñeneen ñi woorul, ñii wori, ñeneen ña dañ war, ñeneen ña duñ wori, ku ci nekk ak fa nga jafandu. Waaw, boo demee ci téere yi tamit werante yooyu moo fa nekk. Ala kulli xaalin, ko defee loolu, ku ca nekk boo ca jëlee la nga tànn, la ma waxoon rek ma répété waat ko, du yàqu. Répété la ma waxoon du yàqu. Mooy ku ne rek boo jëlee la nga tànn te mën ko layal ëllëg ci sa kanamu borom, nga respectel moroom sa moroom la mu tànn, tabaarakallah. Ko defee bu ñu seenoo weer wi nga gis wala ñu gisal la, ñaar ñu maandu ci ngirum Maalik ñooy tax ñu mën a woor, wala mbooloo mu bëbbu, boobaa tànnatuñ ñu maandu. Mbooloo mu bëbbu mooy mi ngi tàmbalee juróomi nit, juróomi nit la tàmbalee jëm kaw. Lu ëpp juróomi nit buñ ne gis nañ weer wi, sàmmatuñ ca ñu ne ñu maandu la, ñu maandu wuñu. Jullit daal mat nañ juróom, gis nañ weer wi, ñépp a war a woor, ñépp a war a wari. Ko defee nag buñ ne taafeer weer wi feeñ na, dafa bokk ci ponk yi ci faratay koor mooy yéene. Ku yéenewul ba fajar jot, bis boobu du la doy. Buñ ne weer wi feeñ na, fas yéene woo woor ba fajar jot, bis boobu du la doy. Yéene nag ci xol lañ koy fas. Bu ñu ne weeru koor feeñ na, nga fas ci sa xol, fas yéene woor weer wi yépp. Jarul naan fas yéene naa woor weer wi yépp, jaru ko. Waaye bépp koor goo xam ne toftale gi dafa war, benn yéene doy na ci. Jaratul bis bu nekk nga naan suba fas yéene naa woor, lu dul ne day nekk lu ñu sopp. Te ji diidu niya, beesal sa yéene dañ ko sopp, waaye nekkatul li nga xam ne mooy farata. La nekk farata daal mooy buñ ne weer wi feeñ na, nga fas yéene ci sa xol woor weer wi yépp. Ndax woor weer wi yépp lañ digle, Kon benn yéene doy na ci jëfandikoo lenn ndigal li, lenn ndigal la, benn yéene doy na ci. Mooy fa man shahida minkumu shahra falyasum, ku fekke weer wi na ko woor. Digal googu ñu la digal ne la woor ko, nga fas yéene woor ko, doy na. Waaye yéene jooju kañ nga koy def? Bu ñu ne weer wi feeñ na. Mënoo ne fas yéene naa woor suba te weer wi feeñagul, munul nekk. Weer wi tamit munul feeñ nga bàyyi ba julli suba ca fajar, julli fajar, julli suba soog di yéene, déedéet. Waaye faaw balaa ngaa yéene fajar, avant fajar lay doon. Bu ñu ne weer wi feeñ na, diggante boobu ba fajar di jot, waaw, ci nga yéene. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ku fanaanoowul yéene sa koor wérul, ku fanaanoowul yéene sa koor wérul. Kon boo yéenewul ba fajar jot, doo ñàkk a woor de, bis boobu da nga koy woor, waaye teewul da nga koy fay, ndax da nga bàyyi benn farata te dafay yàq koor gi. Kon yéene mooy li jiitu, palaasam xol la, du lu ñuy tudd ci làmmiñ, mais dañ koy fas ci sa xol. Boo demee ba ci biir koor gi nag nga am dog-dog, lu mel ni da nga yéene woon a woor weer wi, dem ba ci biir koor gi nga feebar, wala bu dee sunu mbokk jigéen yi la nga gis ngànt dog ay fan, booy reprendre nag léegi nag beesalaat yéene ji farata lay doonaat nag, ndax léegi yéene ja doon war a woor weer wi yépp am na lu ñëw dog ko. Kon booy dooraat da ngay dooraat sa yéene, da ngay yéenewaat, waaw. Su ko defee loolu lu mat a xam la, lu mat a ràññee la. Beneen bi mooy boo yéenee ba noppi fajar jot na, nga yeewu xëdd, xam ne sunna la, sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li tàqale sunu koor ak kooru ahlul kitaab, juif yi, chrétiens yi, nee na akalatu saxar, mooy lekk waxtu njël, mooy xëdd. Nee na moo tàqale sunu koor yeeg kooru chrétiens yi ñuy woor. Waaw, nee na sunu koor ak seen koor daal li ko tàqale mooy lekk njël, ndax ñoom duñu xëdd te ñun dañuy xëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne tasaxaru fa inna fi suxuri baraka, dee leen xëdd ndax xëdd barke daf cee nekk, barke. Xëdd nag dafa am heure, mënoo bàyyi bay tëdd lekk ne fas yéene naa def ko xëdd, déedéet. Da ngay bàyyi ba heure xëdd jot nga xëdd, avant fajar di jot, diggante boobu mooy waxtu xëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen koy def ndax barke mi ngi ci. Bul wax mukk ne bu ma xëddee damay sonn, déedéet. Waaw, boo lekkee yenn yi mën nga sonn, waaye boo naanee ndox fajar doo sonn. Yeewu lekk benn doomu tàndarma, naan ndox, wala nga naan sa meew wala yu ni mel, loolu sonalul kenn. Waaye ñu ci bari bañ a yàqi nelaw, dañoo bëgg nelaw, bëgg nelaw, bëgg nelaw ba nga xam ne mënuñoo yeewu fajar, mënuñoo yeewu fajar julli, mënuñoo yàq seen nelaw fajar. Ba tax na rek balaa ñoo tëdd la ñuy xëdd, nee nañu déedéet, balaa ngaa tëdd kay da ngaa reer rek, mais xëddoo. Waaw, xëdd waxtu fajar lay doon. Su ko defee nag nga xam ne barke la. Yonent bi wax na ci xadiis ne na ngeen dimbandikoo nelaw bëccëg ci mën a naafila guddi, waaye na ngeen dimbandikoo xëdd ngir mën a woor bëccëg bi. Ko defee nag xëdd yi dafa am fu mu yem. Waaw, xëdd dafa am fu mu yem. Kullu washrabu xata yatabayyana lakum alxaytu labyadu min alxayti laswad min alfajri thumma atimu siyaama ila leyli. Mu ngoog, na ngeen lekk ba mën a ràññatle ñuulaay beeg weexaay bi, ñu wax wëñ gu ñuul géeg wëñ gu weex gi. Mooy heure xëdd daal fi mu yem, mooy bu ñu ne boo gisee ne leeru suba gi mi ngi dugg si ñuulaayu guddi gi, waa kay fa la yem. Jamono yi tabaarakallaahu application yi am na, nañ la defal heure xëdd ak heure ndog, foo mën ci nekk ci àdduna bi nga xam ko, nga basé wu ca nag heure yi ñu la defal te natt ko mu tolloog wëñ gu ñuul gaag wëñ gu weex ga alxuraan di wax, te nekkul jëmmi wëñ boo xam ne bu ñuy làmb nii di ko daj la, mais misaal la ci leeraayu suba geeg lëndëmu guddi gi. Ñu natt loolu noonu la ci ay heure, montre yaa ngi dox, ñu ne heure bii la, application yi def nañ ko ca, ñu ne heure bii la. Boo xëddee ba heure boobu nga arrêté xëdd, balaa heure boobu sax war nga ko arrêté.
Waaye soo lekkee gannaaw bu heure boobu weesoo wala nga naan lennay am tayoo ko, nga fay bis boobu nga xam ne nii da nga karmat rek yeewu dem jubali fii góoba jël ndox xel li naan pare xool heure bi gis ne heure xëdd wees na te xamoo woon ne wees na, bis boobu da nga koy fay. Waaye bu dee yaa ko tey nag da ngay kafaara. Am na ñoo xam ne ñoo ko tey, dañuy dégg jàkka ji noddu julli ba wala sax dégguñ ko, xëy na dañoo biddanti, maanaam jàkka ji julli na ba sëlmal ba ñuy wasifa ngay fatt fatt lu nopp dem naan ndox ndax biig reeroo woon, da ngaa karmat, yaa ngi déggoon tegoon sa ya ngay xëddee nga jubali yooyu lekk. Ñenn ñi dañ koy woyofal te lu doy waar la. Waaw, yonent bi nee na ku dog benn bis ci weeru koor te tay ko, soo wooroon sa giiru dund du tax bis boobu nga mën ko remplacer. Waaw, sa giiru dund boo ko doon woor du tax benn bis boobu nga dog ci weeru koor te tay ko nga mën ko remplacer. Su ko defee loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu bàyyi ci xel bu baax, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Bu xëdd jotee daal xëddal, bu heure bu arrêté xëdd jotee arrêté, soo karmatee muñal. Waaw, soo karmatee muñal. Ah, su ko defee nag journée baa ngi noonu, xëdd nga, julli nga, koor gi tàmbali na. Ah, journée bi nga dundal ko, màggal ko. Soo waree liggéey nga dem liggéey, bul ne damaa woor a tax nga tëdd defoo dara, man nga liggéey. Soo amee temps wu mënee jàng alquran nga jàng ko, soo mënee yor sa kurus tudd Yàlla nga yor sa kurus di tudd Yàlla, boo sonnee nga tëdd nelaw. Wax kay di dàq koor mooy te di ko dàq koor. Nee naa dàq koor baaxul, dàq koor a baax. Koor dañ koy dàq, mais kenn du ko dàq, kenn du ko dàq. Gan gu tedd gu màgg gu ñëw indaale lépp njëriñ, lépp yiw, sëri ca bu bari mu indaale la ko, nga dàq gan googu. Ku am xel du ko def, mais gan gi dañ koy dàq, fexe ci profito. Waaye woor di lido ëpp naa def, woor di damye ëpp naa def, woor di seetaan yenn film yi ëpp naa def, waaw ëpp naa def. Woor yendu ca tabaarakallaahu waxtaan yu ñàkk solo ya ci commentaire làmb ak football ak yu ni mel ëpp naa def. Woor nga daal liggéeyal, am nga temps jàngal alquran, am nga temps tuddal Yàlla, am nga temps demal nga déglu ji waaraate ya, waxtaanu diine ya, profitoo ci yooyu. Ku am xel daal loolu lay def ci weeru koor. Boo sonnee tëdd nelaw te bañ ko def nag mu nekk fonction ci koor gi, mooy woor naa rek duma def dara di nelaw rek. Karihal qaadi kasratu nawmi li annahu yanqudu ajra sawmi. Qaadi Abul Walid nee na nelaw yu bari ci koor day wàññi tuyaaba rek. Waaw, day wàññi tuyaaba. Woor naa duma def dara dëkkee nelaw, mu ne day wàññi tuyaaba. Kon aji woor ji na bàyyi xel loolu, bis bi mu dundal ko. Suñ demee ba ngoon jot nga dog, teel a dog. Waaw, teel a dog moom it sunna la. Taxiiru suxuur, taajilul fitr sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal ko. Bu ñu ne heure ndogu jot na rek nga dog, bañ ne naa koor gi tey moom tàngul naa bàyyi ba julli ba noppi timis soog di dog, déedéet. Mën nga bàyyi ba julli timis ba noppi soog di ndogu. Waaw, ñu bari dañuy bëgg a wax ne dañuy bàyyi ba julli soog di dog, déedéet. Ndogu moom mën nga bàyyi ba julli, ndax caamee ni moom li ñu war a jëfandikoo yépp ñoom Yirim Caam ak Kinne Caam, loolu il faut ñu julli ba noppi soog di ko mën a jëfandikoo. Waaye nag xanaa jël benn doomu tàndarma guuxu ndox, soo amul guuxu ndox nga jël doomu tàndarma, wala soo amul tàndarma nga guux ndox, loolu ku ne mën na ko def balaa moo julli timis. Te li gën nga dogee ko mooy tàndarma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax. Yonent bi bu ndogu jotaan tàndarma ju tooy lay dogee, bu ko amul mu dogee tàndarma ju wow, bu ko amul xasaa xasawaatin min ma mu jël guuxu ndox guux ko dem julli ci. Su amul tàndarma guuxee ndox gee ndox. Kon tàndarma ju tooy jee gën, soo ko amul tàndarma ju wow moo ci topp, soo ko amul nga dogee guuxu ndox, ay guuxu ndox. Mu ngoog.
Bul dog rek ci loo jot te am li gën. Waaw, bul dogee loo jot te am li gën. Li gën mooy utal tàndarma ju tooy, buñ ne dog jot na nga dogee ko. Mu tool benn, ñett, juróom, yooyu mu tool moo gën. Soo amul tàndarma ju tooy ji, tàndarma ju wow. Waaw, soo ko amul nga guux ay guuxu ndox nga dogee ko. Boo dogee ba noppi nga ñaan, waxtu ndogu waxtu nangu ñaan la. Waaw, yonent bu dogaan sallallahu alayhi wa sallam daan na wax: zahaba dama'u wa btalat al uruqu wa thabata al ajru insha Allah. Waaw, ñaan gi siiw nag, xadiis yi ci rot wéreseelu ko. Waaw, wéraleesu ko, wéraleesu ko. Mooy allahuma laka sumtu bika amantu ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu ma axartu. Siiw na, mais du xadis yu boroom xam-xam yi wéeral. Donte ñaan la goo xam ne nit mën na ko ñaan, wéer ko rek ci buntu ñaan, ndax buntu ñaan des na ci jëfandikoo xadis boo xam ne wérul. Allahuma laka sumtu bika amantu faghfir li ma qaddamtu ma axartu, loolu ñaan la. Manees naa jëfandikoo xadis bu wérul ci ñaan, loolu mën na ne. Waaye xadis bi wér cëng nga xam ne wér na, Yonent bi daan ko wax bu dogee, mooy dahaba damau wabtalat al uruq wa thabata al ajru insha Allah. Bu defee loo mën a ñaan nga ñaan ko Yàlla, te jiital ca ñaan njëggalug Yàlla, yërmande Yàlla, mucc ci safara yowmal qiyaam, dajeeg ngërmandeel Yàlla. Waaw. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l-axirati min xilaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l-axirati xasanatan wa qina adaba annar. Yàlla ña ca Màkka la doon waxal de, mais ñi woor ba dog di ñaanit ci lañ de. Mooy ne Yàlla nee na am na ñoo xam ne buñ demee Màkka, li ñuy ñaan yépp mooy seen soxlay àdduna. Sama doom ja bac ba muy def Yàlla na ko am. Sama doom ja fañ ko woo entretien Yàlla nañ ko jël. Waaw. Sama doom ja terrain ba mu jënd Yàlla na am lu mu ko tabaxee. Bu dee yaay ñaanal sama bopp, sa bopp. Waaw, Yàlla, Yàlla nga ma may wér, Yàlla nga ma may xéewal, Yàlla nga ma may gudd fan, Yàlla nga barkeel nangam, Yàlla nga ma defal nangam ci àdduna, Yàlla nga ma boole ci millionnaires yi, milliardaires yi, Yàlla nangam nangam. Di nga di jabatu lu ne nga ñaan ko Yàlla te boole woo ci àllaaxira. Yàlla nee na am na ñoo xam ne loolu dong la ñuy wax buñ demee Màkka, ndeysaan. Waaw. Àllaaxira daal dara duñ ko ca ñaan. Mu ne am na ñoo xam ne nag dañuy ñaan naan Yàlla, li nga ñu defal fii ci àdduna defal na lu ñu toll ci àllaaxira. Sunu borom ne ulaayka lahum nasibu mimma kasabu. Nee na ñooñu daal bu doon ne coupe la, coupe du monde la, ñoo ko gañe, gañe nañ coupe ba, yóbbu nañ trophée ba di dem, ndax dañoo boole ñaan àdduna ak àllaaxira. Yow it boo wooree ba dog, booy ñaan, ñaanal àdduna waaye boole waale ci àllaaxira, ndax waxtu nangu ñaan la, tabaarakallah. Su ko defee loolu moo ci nekk. Bis bi nag, boo ndogee ba noppi, naafila guddi lu am solo la. Yonent bi daan na ko saxoo di ko def. Soo mënee dem ca jàkka ja nga dem fa. Gis naa xewit bu bon nag léegi ndeysaan mu xew Sénégal. Yàlla na ci Yàlla suturaal ba mu dëñ, te du yomb ndeysaan ci ndaw ñi, léeg-léeg sa mag ñi nekk ci. Mooy bu njëkk danga daan gis ne Sénégal bu ñu ne weeru koor jot na, da ngay dem fekk jàkkay fees dell, mag ñee ndaw, góor ñeeg jigéen, ñuy naafila ji. Mais léegi li ñu xewal mooy bu ñu waree ba ndog jot dañuy dem entraîner ji. Léegi xewit boobu moo xew te musiba la ke, musiba la de. Laa ilaaha, xoolal xewit bi amoon ba léegi mi ngi am ñu fay dem, waaye phénomène la léegi. Ni mu daan doonee phénomène weeru koor door na jàkka yi di fees ak i naafila, léegi la doonee phénomène ci weeru koor gi. Da ngay gis ne bu ñu ndogoo ñu bari, ndaw ak mag, dañuy génn dem ci yenn place yi ne dañuy entraîner, ñii ña ngi ca saale, ñee ña ngay daw, ñee ña ngay doxantu, jàkka ya du ñu fa jaar. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam de moo ne, nee na: man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Képp koo xam ne nii yaa ngi taxawe weeru koor di ko naafila, di ko dundal, nee na sunu borom dana la jéggal mbooleem loo mës a am ci bàkkaar.
Yow nga war a dem naafila ji, ñu bindal la yiw, faral la say bàkkaar, nga dem di entraîner ji. Xewit la boo xam ne baaxul, nañ ci jéem a wax mu dakk. Ku ci am kàddu jéem ci wax, xëy na ñu bari yëguñ, waaye seetlu la guma seetlu daal ren jii rek gisaat naa ko fële ca Technopole ba, dama fay romb lu bari. Waaw, nga gis ndeysaan mu bari nit lool, te bu dul koor duñ baree noonu nit. Léegi ña doon entraîné ngoon ak yooyu yëpp ñooy profité daal gannaaw buñ dogoo ba noppi heure gee ci la ñuy dem entraîné ji. Waxtu woowu nga xam ne ñu bari ci lañ daan dem ci jàkka yi dinaa fi la, léegi heure boobu ñu def ko muy heure entraînement. Loolu seytaane ngi foyee ñooña de, seytaane ngi foyee ñooña de, seytaane ngi foyee ñooña de. Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane ki pexeem. Mbokk yi, su ko defee loolu ak ñamale la rek. Suba ak jàmm danañu dikk ci tàmbali nag sunu waxtaan ci sunu tem, incha allah. Yàlla Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko, Yàlla nangul nu sunuy koor. Du ñàkk buñ amaatee occasion fàttali wantewaat ci li yàq koor ak ci sopp ak yu ni mel. Donte tey indi nañ ci aslëf ci yiñ ci sopp te mu ñu sunnaal ndogoog xëddëg yooyu noonu, tabaarakallah. Su ko defee ñu ñëw ci xel-xelu. Su ko defee mbokk yi, xel-xelu tey ñaari bayit lañ ci indi. Waxkat ba wax ko ndane: ida absarta fi l asxaabi ayba fala taxfal an chiyami alxisaani, turidu muhadaban la ayba fiihi, wa hal cuudun yafuuxu bila duxaani. Waaw, daf ne soo gisee ci say àndandoo sikk, mu ne bul ignorer, bul ignorer mukk yu baax yi nekk ci ñoom. Boo gisee ci sa xarit, su amee xarit nga gis ci moom sikk, nga gis ci moom benn défaut, bul ignorer qualité ya nekk ca moom. Sa xarit boo gisee ci moom sikk, bul muur wala ngay nëbb wala ngay fenatal bañ a xool lu rafet la nekk ca moom. Mu ne ndax da nga bëgg nit koo xam ne nii dafa mat, nit ku sell, ku ñu sellal, koo xam ne amul benn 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 sikk, nit ku mat koo xam ne amul benn sikk. Ndax loolu nga bëgg? Tontu bi mooy mënul la nekk, mënul la am. Xarit boo xam ne benn défaut amu ko, loolu nga bëgg? Mun la bul sonn, loolu moom mënul am. Soxna su amul défaut, jëkkër ju amul défaut, xarit bu amul défaut, àndandoo bu amul défaut, doom ju amul défaut, baay ju amul défaut, yaay ju amul défaut, koo nekkal ko amul défaut, mu ne loolu moom bul sonn, munu la nekk. Mu ne te léeg-léeg défaut bi ngay gis fekk na valeur ya, qualité ya ma nga ca gannaaw défaut yi, mais boo xaarul gis défaut rek bàyyi ko, qualité ya ca moom doo ca jot. Mu ne gis nga uut, boo jëlee cuuraayu uut, mu ne nga teg ko, mu ne balaa xet gu neex ga nga cay jot, saxaar say génn, bu dee day saxaar rek nga jëlaat fay, mu ne xet gu neex ga ca nekk doo ca mën a jot. Yow bul seen saxaaru uut rek ba tax nga fay, waaye xaaral rek ba fontu saxaar sa akay, mu ne ci ngay mën a gisee njëriñu uut. Mais boo xoolee ne ma ngay saxaar rek nga fay, teg ne yeneen bant yi saxaar ne moom la, déedéet, du benn. Muy lu am solo, lu mat a xalaat, lu mat a bàyyi xel. Mooy daal ki nga nekkal, jàppal ne défaut mi ñoo qualité mi léeg-léeg ñooy ànd. Ki nga nekkal boo demee ba gis ci moom défaut, ba défaut boobu nga war koo jël jàppe ko ko pour bàyyi ko, pour mere ko, ah, xoolal nag qualité ya, xoolal qualité ya. Léeg-léeg ci couple yi problème boobu moo ci nekk. Couple yi mooy day am yu bari yu rafet yu kenn am ci ñaari way dencante yi, moromam xam ko, waaye tey mu xëy rek am yenn yu safaanu yu gaar, nga fàtte qualité am yépp, jël safaan boobu nag fàttee ko lépp. Mu ne noonu nag Munul ne. Léegi après yow mi nekk ak sa jëkkër, defum yii nii nga xam ne nii yoo mën a toléré la, yoo mën a gérer la, nga jël ko ne ah man daal bëgguma nit ku mel nii. Mu ne da ngay sonn rek, doo mës a am jëkkër ji nga bëgg joo xam ne amul benn défaut, doo ko mës a am. Jabar ji noonu, bu fekkee koo gis mu am défaut nga fase, doo mës a am jabar, ndax nit ku amul défaut moo amul. Waaw, nit ku amul défaut moo amul. Waaw, nit ku amul défaut moo amul. Turidu muhaddaban laa ayba fiihi wa hal uudun yafuuxu bila duxaani. Mu ngokk, Yàlla Yàlla defal nu dégg topp ci loolu, defal leen ko. Su ko defee ñu ñëw ci suukaru koor. Suukaru koor tey mbokk yi, ñaan la goo xam ne Yonent bee ko joxe, yàgg nañ ko wax ci sunuy jotaay te dafa am solo. Mooy ñett saar yi bu nekk nga def ko ñetti yoon. Ñett saar yi bu ne nga def ko ñetti yoon. Mooy qul huwa allahu ahad, qul audu bi rabbil falaq, qul audu bi rabbin naas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ak benn saxaaba ci benn àll mu lëndëm këriis, mu ne ko waxal, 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 muy ñetti yoon. Mu ne ko lu may wax? Mu ne ko waxal qul huwa allahu ahad, qul audu bi rabbil falaq, qul audu bi rabbin naas, ñetti yoon. Mu ne ko boo ko defee yakfiika min kulli shay, lépp looy ragal Yàlla na la ci musal. Kon tey suukaru koor gi muslaay la. Boo amee loo ragal bëgg Yàlla muccal la ci, dee ko def ñetti yoon. Di ko def subaa ngoon nag gënati na. Boo xëyee suba jàng qul huwa allahu ahad ñetti yoon, qul audu bi rabbil falaq ñetti yoon, qul audu bi rabbin naas ñetti yoon. Bu ngoonee nga jàng qul huwa allahu ahad ñetti yoon, qul audu bi rabbil falaq ñetti yoon, qul audu bi rabbin naas ñetti yoon. Soo ko defee lépp looy ragal Yàlla dana la ci musal. Waaw kay, muslaay la. Kon ku yor oto di dugg jàng ko qul huwa, falaxi, naasi bu ne ñetti yoon. Booy dugg ci oto, moo xam dañ lay dawalal wala yaay dawal, sooy génn sa kër, waaw, boo yeewoo, balaa ngaa tëdd, waxtu yooyu foo ko ci def baax na. Ñaan Yàlla musal la. Nag bari pexe taxul a mucc, Yàlla rek kay musale. Ku mu musal nag nga mucc, kenn du yow man ci yow dara. Waaye bu la seetaanee, weñ rek mën na laa sonal, weñ rek mën na laa yóbbu barsàq. Yàlla ñu Yàlla musal. Kon tey loolu moo doon suukaru koor. Ñu ñëw nag ci naafila bis bi, yëkkati jataay ba suba. Ah, xam naa door nañu koor geeki fan, dañuy tëb ñaari fan yi weesu ba ñett. Tey ñu ñëw nag ci ñetteelu guddi gi. Tey guddig altine, tey di altine guddig talaata. Naafila gi ñeent rakka lay doon, rakka bu ne fatiha benn yoon, fatiha benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Waaw, naafila gi ñeent rakka lay doon, quatre rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ñetti yoon, ñeent rakka. Ëllëg di talaata, bu nu yendoo ba ngoon jot guddik àllarba, naafila gi mi ngi doon ñeent rakka moom it. Rakka bu ne fatiha benn yoon, alam nashrah benn yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon. Mardi bu nu yendoo ba ngoon jot guddik mercredi, talaata bu nu yendoo ba ngoon jot guddik àllarba, naafila gi mi ngi doon ñeent rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak benn yoon, qul huwa allahu ahad ba mu jeex ñetti yoon. Mu ngoog dafay loolu mooy naafila gi. Yàlla na Yàlla defal ñu ci dégg topp, defal leen ko. Lii lañ leen indiloon tey ci seen jotaayu Ramadan ak seen mbokk Makhtar Sarr. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, ba ëllëg ak jàmm ci beneen jotaay insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
رمضان فيك عبادة وصيام،
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.